Mooy bu gën a mag mooy sàmmi, parce que yéen yëpp yéen a ngi yor jur. Benn bi xanaa jaay commerce bi. Mais béy daal fii comme taw bi du taw lu bëri, béy taxu ko kii noonu. Kon lu tax ñi nekk fii si gox bi, sàmm bi la. Ku leen ne bu leen sàmmi, xëy na da ngeen di jóge fii dem. Da ngeen, waaw, voilà, da ngeen sàmmi moo tax ngeen dëkk fii. Et puis sàmm bi, ñax bi moo tax mu nekk si àll bi. Donc ñax boobu bu takkee, bu ñu ko taalee, yéen yëpp da ngeen di jóge fii dem. Ku am fi kër bu rafet, bu dee ñax amul, day toxu. Du fi nekk. Kon ñuy góorgóorlu, ñu sàmman ñax boobu pour mu bañ a takk. Comme kale lu mu wax, banque la, kenn du am banque mu ko taal. Borom boutique bi du ko taal. Parce que xam naa ne bu ko taalee, mooy sonn.
Wallaay.
Kon ñun ñëpp ñi nekk si kaw bi, si jéeri bi, dañuy sàmmi. Comme bu ñu taalee ñax bi, lu nga xam ne muy dundal jur yi, moo gën ñu jóge fii dem. Ku taal daal daay, ku taal ñax bi, kooku dafa mel ni nit la rey. Parce que bu ko taalee yëpp, jur yi dañuy dee. Jur yi bu ñu dee, ñun tamit du ñu am meew, du ñu am sow.
Du ñu am yàpp.
Du ñu am yàpp. Kon du ñu am lu ñu dund. Bu boobaa ñun tamit dañuy dee. Tey bu dee ñax amul, du ñu mën a, comme kale lu mu wax, du ñu mën a am xaalis pour ñu jënd repas di dundal suñu nag yi. Même dundal sax, même dundal benn nag sax dafa laaj moyens yu bëre. Sakatuma ay nag yu bëre comme li ngeen yor. Kon comme kale lu mu wax, àll bi yéen a ko moom, ñun dañuy dénk pour ñu sàmm àll bi, mais il faut ñu ànd ak ñun. Man maa ngi jógee Ndar, lu xew fii du ma xam. Après si téléphone lañ may wax, peut-être une heure de temps après, waxtu ba mu jël, am na daay Gawde Bode Bofe.
Gawde Bofe.
Gawde Bofe. Bale ma jógee Ndar ba fii, fekkee àll bi yëpp kii na. Et puis tamit am na néeg yi nga xam ne ay ñax. Peut-être fii baax na, parce que boo seetee yëpp amul ñax, mais am na dëkk yi nga xam ne ñax bi dafa sax ba si biir. Donc bu taalee yëpp, kër yi day tag. Ñu moytu loolu. Tey seen benn mbokk